Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaan saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey jii ni ngeen koy gisee, ñu dellusiwaat file ci Jaxaay ci mbir mi nga xamante ni moom moo fi xewoon gannaaw bi nga xamante ni jot nañu fi ñëw, waaye tamit dañu fi ñëwaat ngir mën a topp li nga xamante ni moo di information bi comme ni ñu leen ko waxee woon. Ñëw nañu nag ci kër ki nga xamante ni mooy délégué de quartier, fas yéene waxtaan ak moom ci oustaz bi nga xamante ni dañu ko daal di jéñ rek li nga xam ne moo di violé ay xele. Mbir moomu nag nekk lu doy waar, loolu moo sababaat suñu tànk file ci Jaxaay. Dinañu waxtaan ak oustaz bi nag, ñaata xelel la, naka la mbir moomu demee, oustaz bi ñaan anam la ñëwee ci fi nga xamante ni moo di ci koñ bi, ndax xale yi ci koñ bi la ñu dëkk waaw wala déet, loolu lépp dinañu ci indil ay leeral. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sama doom. Jërëjëf. Nan nga tuddati sax yow? Mbène. Mbène Diop. Ah, Diouf. Ah, Mbène Diouf. Ah, yow dafa mel ni doomu sereer nga. Waa kay, soxna Mbène, yow yaa ngi may laaj loo xam ne.
Nga baal ñu présenté wu balaa ngaa ñëw ci question yi.
Waaw, man Macoura Gueye laa tudd, nekk délégué de quartier unité Parcelles Assainies unité 23 Jaxaay, commune Jaxaay. Sama quartier la affaire bi amee woon. Wax dëgg Yàlla, sëriñ daara bu mënuma ci wax lu bëri ci ñëwam wala dikkam wala demam. Lu tax? Parce que dafa yoxu si ñëw fi, tàggoowul, noyowul. Bon, man am naa fi lu mot juróomi daara ci sama quartier, ñett yëpp internat lañu, mais kenn ku ci ne ba ngay laata installé sax da ngay ñëw ci man, présenté wu, ma identifier la, parce que dafa am solo ñu identifier leen. Ëllëg su fekkee ne sax ndimbal am na wala lu mel ni état soxla leen wala yooyu, ma mën a wax ak service d'hygiène bi désinfecté daara yi. Voilà, loolu yu koos yooyu yëpp dafa jar sax booy installé béréb nga dem ba ci délégué bi nga présenté wu, mu xam la. Mais tel n'est pas le cas, fekku ko ci moom, ñëwul présenté wu. Dama koy dégg di ko dégg ba ay dëkkandoo di ma ko dénoncé ngir ay bruit yu muy def guddi, 2 heures jëm 3 heures de matin. Bruit lay def boo xam ne dañuy lakk, kenn xamul li ñuy lakk, du ay séeréer, du ay olof, bon, ay soose wala yu demee noonu daal, wala ay pol. Ba ay dëkkandoo yu mu seene dëgg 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 dëgg, am sax malaat bu leen jege. Kooku moo njëkk a ñëw dénoncé fii ne ma: délégué, man de damaa wax dëgg Yàlla, dafa yónni doomam ne man daal dama bëgg nga wax ne délégué daara bi sa soog ñun daal vraiment jàngale alxuraan baax na, mais heure bi ñu koy def fekkee ne dañuy jàngale, ndax ay yuuxu rek lay dégg, tey ay làkk la nuy làkk, du ma xam lu nuy wax. 2 heures jëm 3 heures du ñu nelaw. Sama garab yi may naan, bu ma ko naanee sax du ma nelaw ngir ñoom. Am na fi ñuy xëy 4 heures de matin aussi, ñu ngi jooytu. Wax dëgg Yàlla, ñii dañ leen di dérange ndax dañuy teel a jóg te ñii moom amuñu nelaw. Bon, xale yu góor yu mag ya fa nekk aussi ñu wax ma ne dañuy jóg 2 heures ci guddi di fubal ci kuuru mosquée bi, parce que clôturé guñu mosquée bi te ñoom ñoo jàkkaarloo ak mosquée bi. Voilà, loolu lépp wax nañ ma ko fi ba ma convoqué ko fii. Convoqué naa ko fii ci sama salle, ne ko: yow yaay kan? Mu wax ma. Ma ne ko: ah, mais yow lu tax ñëwoo présenté wu? Mu ne du dara, maa ngi jéglu, moo tax tey ma ñëw. Ma ne ko: noonu tey moom loolu indiwu la, yow dañ laa dénoncé, dañ laa dénoncé ci ay bruit yooyu def, ay dérangement yooyu def ay dëkkandoo, te dëkkandoo dafa am àq nag. Alors man dama lay dégg rek, mais jotumaa xam sax fan nga nekk foofu. Par la suite lañ ma wax ne yaa sësoog diw ak diw, te ñooñu dootuñu nelaw ngir yow, yaa ngi leen di déranger. Am na malade bu fa ne mënatu la nelaw. Mu ne ma du dëgg. Bi ma Waaw, mu ne ma loolu du dëgg, ku la wax loolu waxul dëgg.
Waaja.
Après enregistrement yi nag bi ma ko wonee sooyi, mu xam ne lii dëgg la, moom la. Ma ne ko ñii de dañuy lakk, ñii di xale yi di jooy, ñii de dañuy jooy, xaw ma nag lu ñuy jooy. Mu ne ma nag damay faj ay rab. Ma ne ko ah, kon ñooñu.
Mu ne moom day faj ay rab.
Mu def ma ay ree sax, maa ngi jéglu ci ree yi. Waaw, ma ne ko da ngay faj? Mu ne damay faj. Mu ne ñaar ñi ma àndal sax, ñaari taalibe yi ma àndal sax, maa leen fajoon, dañ doon dox, maa leen faj bu ñu wér.
Ma ne ko amee booy fajati doo commencé 2 heures jëm 3 heures nag, parce que nit ñi dañuy nelaw de ko def boo ko bëccëg au moins. Ah, mais ay yuuxu guddi nga ne da ngay faj, ah, weddiwuma la de, mais en tout cas ñoo la dénoncé, te nag police dina ko yëg bu soobee Yàlla. Boo tëllul ginnaaw, man dinaa la dénoncé, ñu jël si la, parce que da ngay déranger nit ñi. Tapage nocturne ngay def, te loolu dafa ay. Et puis ay ponkalum jëm sa taalibe mag yi di fubal guddi, fubal guddi fu mu am, di dóor ay bal ci mosquée boo xam ne xam nga ne clôturé guñu ko, moo tax ngeen di koy def. Ah, mais loolu dafa ëpp.
Moom naka la dëkkee fi nga xamante ni moo di ci internat bi mu yor? Ndax moom moom kër gi wala dañ ko fee luyee wala dañ ko fee abal?
Non, moomul kër gi, parce que am na benn dëkkandoo boo xam ne gis naa ko, mu ne moom moo ko fa lose, moo ko fa dugal. Kooko tamit borom kër gi moo ko dénk kër gi rek, moom mu fa mu yombalal ko pour mu dugg fa. Voilà, moomul kër gi de, dëkku fi. Waaw, man de yu mel nii dama ko dul cautionné sax. Man moom fi mu ne nii, ki nga xam ne sax moom moo fexe mu dugg ci kër ga, jël naa numéro am jox ko sous-préfet, na ko woo ko. Moom mi ko fa dugaloon na fa génne daara ji carrément ba mu set. Sama quartier bëggatuma gis ñu mel noonu may dëkk ak ñoom. Bon, bi ma defee vérification aussi, gis naa ne taalube yooyu kenn waajuram néew fi, seeni mbokk newuñ fa, ay lakkat lañu, def naa ñoo bokk fañ jóge, loolu lay niru. Alors moo tax nag ma bëgg ñu jóge, ñu dégager sama quartier totalement, nañ fi jóge, parce que yooyu man duma ko cautionné, wax dëgg Yàlla.
Ci dégager boobu nga xamante ni ñu ngi koy dégager ci quartier bi, ci sa bëgg-bëgg, li ko indi mooy xale yi nga xamante ni def leen a jot li nga xamante ni moo di violé. Ndax mën nga ñëwalaatal foofu tamit tuuti ci ay leeral rek?
Waaw, mais viol boobu mooy li ma la wax rek, parce que bureau yi ñu ma doon wax ci guddi, ma di ko wax muy miim kay feeñ na. Kon kay da doon violé, moo waral jooyi guddi yooyu. Ah, jooy boo xam ne 2 heures nga ko tàmbale ba 3 heures ba 4 heures, ay jooy, ay yuuxu. Bon, xaw ma noo leen di def, mais en tout cas dañ doon yuuxu. Donc feeñ na, kon viol la doon def rek, c'est tout. Dégg naa ne ay xel yu jigéen lañ, ki ci gën a mag sax laa déggoon ne da ko doon bëgg a yóbbu mu defi planning. Waaw, kuy koy defloo ji planning kay da nga ragal mu ëmb. Kon yaa ngi ci kawam guddeeg bëccëg, da nga ragal moom, moo tax nga di ko defloo planning, parce que doo jëkkëram. Waaw, kon viol bi moom dafa am. Waaw, man nag xëy na nangami xele la ak yooyu, en tout cas violé na plus seeli xele ba commissaire ba police ñëw jël ko yóbbu, ñu dem hôpital et tout ça, gis ne xele yëpp laal nañ leen.
Maanaam neuf xale yi sëriñu daara bi violé na leen.
Waaw, loolu laa dégg. Man dégg naa ne huit xale yu xaw a ndaw la ak neuvième bi mooy ki ñu doon defloo planning. Xëy na kooku la ragaloon ombam, mais ñi ci des presque ay 12 ans, 11 ans la ñu. Xëy na ñooñu xëy na foog na ne duñu omb, mais def leen violé carrément. Loolu moo nekk, loolu moo am sax, moo waroon jooyu guddi yooyu mu doon miim rek ne am na. Voilà, donc dafa weere na. Waaw, man daal dama bëgg mu dégager fii yëpp même, waaw.
Balaa moo dégager, ndax ci neuf xale yooyu nga xamante ni sëriñu daara bi daal dina leen violé, ñu nekk ay jigéen, ndax xale yi dañu dëkk ci quartier bi wala moom bi muy ñëw la leen indaale leen, xamu leen fan la xale yi dëkk?
Non, wax dëgg Yàlla, xale yi dëkkuñu fi sax. Non, dëkkuñu ci quartier bi, dëkkuñu sama quartier de. Te ay lakkat lañu, xam naa ne dafa leen indaale daal, wala boog seeni ay mbokkam a jóge ailleurs indil ko ko, mais dëkkuñu fi. Loolu vérifié naa ko, benn mbokku xale bu dëkk fi amu ci. Parce que keroog bi affaire bi amee, annoncé naa waa quartier bi, jigéen ñi yëpp ñu gën man leen wax leen ku ci am ay xale, mais dañ ne ñii daal nii lañ leen gisee, comme nii lañ leen vérifié naa nag. Sama quartier bi moom amul kenn ku ci dëkk ci moom. Quartier environnement bi sax dégguma kenn ku wax ne sax doomam a ngi ci wala ku dëkk ci quartier ma ngi fi. Donc xam naa ne kon daf leen a transporter indaale leen. Waaw, noonu lay demee.
D'accord. Ci neuf xale yooyu nga xamante ni sëriñu daara bi violé leen, am na ñaar ñoo xamante ni jot nañu dem ci police bi. Gannaaw ba leen police bi xooloo, wutee docteur bu leen xool, ñoom gis nañ ne ñoo ngi ak seen virginité, maanaam ki nga xamante ni moo di sëriñu daara bi laalu leen. Ndax jot nga confirmer loolu wala jot nga ci waxtaan ak commissaire?
Non, waaw, man damaa dégg rek ne xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo ànd ak seen virginité, kenn laalu leen, ay mbokkam yu ko jege lañu. Ay mbokkam yu jege, peut-être ay rakkam yoo xam ne ay doomi tànta wala ay doomi baay wala ay yooyu. Moom laalul ay mbokk yu jege ñaaleem. Xam naa ne jàmbur yi ñu ko joxoon rek la doon def yëfu salte yooyu quoi. Yooyu rek la, bandi la rek. Kii moom du sëriñu daara, bu kenn sax tudde sëriñu daara. Kii c'est un vagabond, voyou la, malfaiteur la, en même temps violeur. Kii kay du dara. Waaw, mënuma cautionner yu mel ni ñu mel nii daal, bëggatuma leen sax gis sama quartier. Te moo tax nag damay vérifier man daara bu fi mos monti ne Boo ma tàggu siwul itam, boo ñëwul déclaré wu itam, dinaa la wér bu gis la ne la da ngay ñëw jaar nii, jaar nii, jaar nii. Soo ko bañee, ma dénoncé la ak police bi nga génn. Voilà, parce que yii moom ñun duñ ko considéré, ay jaboot la ñu ñun ñëpp, kenn bëggul ku def loolu sa doom, c'est pas normal.
Moom sëriñu daara bi, bannaaw sax ki nga xamante ni moom la ñuy dàkkantalee sëriñu daara mi nga xam ne moo def ñaawteef boobu, boo xaymaa ay atam ci ñaata rek la wala tollu?
Waaw, moom waxambaane la, moom kay jaltalmaan la, ndax boo ko gisee mu ngi solu ba rafet, war na am ay 35 ans, 36 ans, wala amul 40 ans sax, amu ko. Jeune la rek, xele la. Voilà, xam naa ne moroomi samay doom la, parce que man maa ngi taawlu 78 te xam naa sama taaw sax ko war a mag. Waaw, xele la de, xele saasumaan la de. Waaw, moom kay mu ngi noonu. Xaw ma nag am na jabaram déet, mais en tout cas bandi la. Waaw, li muy mbuboo nekkul ci moom. Non, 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 non.
Maanaam sëriñu daara bi muy wax nekkul ci moom, moom lay doxal.
Non, kii du sëriñ dara, kii bandi la boo xam ne dafa nax ay nit, jël ay seeni doom indi leen, parce que li ma ko laaj ne man damay faj, waxul sax damay jàng, damay faj la wax. Waa kuy faj noo koy joxe ay doom? Comme nee na day faj. Bon, kooku koy du sëriñ, bandi la rek, malfaiteur la rek, c'est tout. Sëriñu daara moom bëgguma sax ñu indi ko, parce que sëriñu daara yaa ngi fi baax bu jub ba jub ba dee, di jàngale jàngale bu mucc ayib. Ñu ngi fii ci sama quartier laa wax, ay dizaine de années def nañ ko fi, mosuñu leen a dëggal yu mel noonu. Kon kii du sëriñu daara, kii woyu la rek bu ñëw rax si gaay yi. Ñoom sax ñoo war a dénoncer seen bopp lu mel nii. Sëriñ daara yi fi ne ñoo waroon a sot waa ji sax duma ko. Waaw, won ko ne da nga yàq suñu der. Waaw, c'est ça quoi. Kii du sëriñu daara, kii du dara, bandi la.
D'accord délégué, ci information bi nga xamante ni jotaat nañu ko aussi, nee nañu bu doon séq ak xale yi, dafa doon am benn garab boo xamante ni daf ko doon diw ci kanamu xale yi, ndax loolu tamit mën nga ci indi ay leeral wala?
Non, non, man nag jegewuma ko ba mën a xam ci loolu dara. Nee naa la waa ji moom une fois laa ko fi convoqué, da doon laqatu, wax naa la ko. Nekk na fi lu yàgg. Bon, ñëwul présenté wu comme moroomu daara yi fi ne. Ba peut-être incident am, incident mooy ay yuuxu guddi lañ ko déclaré fii ba ma convoqué ko. Kon kooku xam nga jegewuma ko bay xam lu muy diwoo wala lu mu diwul. Wax dëgg Yàlla loolu leeru ma. Waaw, loolu moom leeru ma.
Bi mbir mi amee, gannaaw ba nga demee ci li nga xamante ni moo di ci daara ji, ndax mën nga xayma nombre bi nga xamante ni fekk nga ko fa ci ay xele wala?
Non, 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 mënuma leen xayma, dugguma fa sax, dugguma fa parce que yooyu intéressé tuma man kay. Li ma bëgg mooy ñu gën nañ fi jóge rek. Waaw, dugguma fa sax nag, parce que ni ngay gis nii, daara yi nga xam ne daal ñëwoon nañu présenté wu ci man, recensé woon naa leen ba xam ku ci ne ñaara dongo nga yor. Balaa ma lekkoon sax ñoo ko def, ñoo ma jox ay liste, yor naa tant de dongo, tant de fii, tant de nangam, internat yi fi ne. Te ñooñu dañ jub, ñooñu ñu ngi fiy bëgg a def ay 10 ans wala di plus ci quartier bi, di am ay résultats yu baax, def ay conférence, di tenir ay conférence, ñun ñëpp ñuy assister conférence yi, ñuy jàngale normal, parents d'élèves yi di ñëw, bàyyu xale yi di ñëw di kontaan. Wax dëgg Yàlla, kii moom dafa juux fii ci sama quartier, kii moom bëggatuma ko sax teg bët. Waaw.
Ndax mën nañu xam naka la police def ba teg li nga xamante ni moo di waa ji loxo aussi?
Non, non, man nag à mon absence lañ ma wax ne police ñëw na sa quartier ba jël fa sëriñu daara ak ay xele ak ay dongo. Voilà, parce que dafa fekk sax même pas 5 jours mu amoon décès ci daaram, ñu ne ma benn taalibe moo fa wàccoon liggéey bu ñu yónnoon ko fi ci morgue bi. Même décès boobu sax xaw ma nu mu demee.
Moom sëriñu daara bi te.
Waaw, moom mii dem nii daaram am na ku ci faatu même pas 10 jours lii am. Waaw, même kooku faatu sax xaw ma nu mu demee.
Ndax ki faatu góor la wala jigéen?
Non, wóoruma. Man loolu lañ ma wax rek ne am na taalibeem bu faatu, mais booba juba dem tax na man daram dugguma sax ba may assister ay kii. Voilà, mu ngoog. Mais samay waa quartier moom xëy na taxawoon nañ ko parce que ci morgue bi la ko indi woon, xëy na gunge nañ ko ñu enterré ko et tout ça, mais bokkuma ci. Parce que man koo xam ne da ngay ñëw di sàcc di laqatu ba ñu feeñal la nga ñëw ci man, amatuma ci yow confiance bu ma lay duggee. Man du ma ko dugg, dugguma fa, du ma fa sax dugg. Voilà, te man incha Allah même bu del siwaatoon, même bu kon yoon bàyyi woon na ko sama quartier moom dinaa def tout mu génn ko. Wax naa ko ak sous-préfet. Waaw, te commissaire dafa nekk en concert te dinaa ko wax ak moom bu soobee Yàlla. Voilà.
Maanaam seen bëgg-bëgg daal mooy mu génn quartier.
Non, mu jóge fii, mu génn parcelles yi sax, parce que gis nga parcelles yi fii commune Jaxaay, ñun délégué yëpp benn bopp lañu. Dañoo am association des délégués, am président, am vice président, am lépp. Dégg nga, te ñu ngi liggéey carrément liggéey bu mucc ayib. Suñuy quartier dañ koy saytu, bëgguñu ku ñu rax ci yu bon. Loolu moom duñ ko fi cautionné sax. Waaw, loolu moom loolu moo am.
D'accord Mbaa neuf xale yi nga xamante ni ak ki nga xam ne moom lañ doon dàkkantale imam bi violé leen, mbaa jotul am kenn koo xam ne am na ci feebar wala benn loo xam ne topp na ko?
Bon, ba tey loolu dëgg-dëgg laa ci am. Wax dëgg Yàlla, damaa dégg daal ay am nañu infection ak waaw, loolu mënul ñàkk. Bay say di nëbbatu di laqatu kay, fajuwuloo ñi ngay kii fajoo leen kay, infection day am. Voilà, parce que xëy na loolu la, mais man aw ma ci lu ma leer parce que tiimuma leen, gisuma leen, wax dëgg Yàlla. Waaw, xale yi xaw ma, mënuma leen sax wax ne kii nii la mel wala kii nii la, ay jigéen lañ daal de toute façon. Voilà, mu ngoog, ràññewuma leen parce que mooy li ma la wax, dugguma ca daara ja comme ni ma la ko wax, dafa doon laqatu di nëbbatu ba feeñ. Voilà, c'est ça, loolu la quoi.
Moom waa ji, jamono yi fan ngeen koy dégg?
Ah, waa ji moom mu ngi ci loxo yoon. Yoon moom xam nga ne day def liggéeyam. Yoon moom ñun duñ ko jàngal. Ñun moom dañu ne siiw lu mel ni bu amee na dem ci loxo yoon rek balaa ñu koy gaañ sax, parce que su dul loolu moom population bi wala xele yee wala yooyu mën nañ ko def lu bon, parce que mel ni moom bu ko yoon yeexoon a teg bot boo moytoo dañ koy gaañ. Voilà, loolu la quoi. Waaw, ñun comme mu ngi ci loxo yoon rek, suñu xol set na ci. Na yoon def liggéeyam rek. Même bu génnee daal moom sama quartier man na ma ko abal. Waaw, dinaa def tout bu fi dootu fi dugg. Waaw, incha Allah.
Xale yi moom jamono yi fan lañ nekk ñoom aussi?
Non, xale yi aussi mënuma la wax ne fii lañ nekk, parce que xëy na police dina laaj seeni waajur fan lañ ne, parce que xamuñu fu ñu jóge. Voilà, donc loolu aussi nekk na loo xam ne mënuma ci wax lu leer. Waaw, actuellement nii nii mënuma ci wax lu leer, wax dëgg Yàlla. Waaw, waa ji daal moo ma intéressé. Moom nañ ko dem defeere, yoon def, nañ ko tëj sax, dam caabi ji mu bañ a tey gën, parce que day yàq deru daara yi quoi. Voilà, loolu la, loolu la.
Moom ñaata at la fi def ci ay xayma?
Non, deful at. Non, non, deful at, ay weer la war a doon. Yàggu fi, yàggul, yàggu fi, yàggu fi, parce que mosquée bi ci boppam sax yàggu fi, ren lañ ko tabax. Te moom daal bu fi defee ay 2 mois wala 3 mois ci la yem de. Waaw, yàggu fi de, parce que waru fi yàgg, warul def daal lu mot 4 weer fii ci quartier bi. Bi ma ko xamee ak léegi, bi ma ko xamee ak léegi motul sax weer, parce que bi ma ko fi wooloo, bi ko dëkkandoo yooyu boolee ba ma wóolu ko fi, ak bi incident bi am, même pas 15 jours, ak bi fi taalubeem di gaañu ak léegi, même pas une semaine sax, taalube bi yàggul a gaañu. Voilà, donc moom yàggu fi. Non, non, yàggul sama quartier.
D'accord, ndax bi taalibe bi gaañoo jot nga dem ci moom ngir xool lan moo sabab loolu, ndax génn maanaam décès bu naturel la wala?
Non, non, demuma. Déggoo li ma la wax, man dañ ma ne am na ku ñu indi ci morgue bi, man leen mu ne ma daara jale, ma vérifié ba mu nekk daaraam. Ma ne ah, taalibeem moo wàcc liggéey. Ma ne bon, sawaruma ci man ne, parce que koo xam ne dama ko xamee lu jubadi, man du ma taxaw ci daraam, taxaw ma fa. Yàlla xam na ne jaale sax defuma ko ko, parce que dañ ko saqul, loolu la quoi.
D'accord, message bi ngay lancé jëmale ko ci sëriñu daara yi, ndax mbir yu mel nii, comme ni nga ko waxee sànq, dafay yàq deru ñi nga xamante ni moo di yor ay daara aussi.
Waaw, man message bi may jox sëriñu daara yi daal, sëriñu daara moom am na pur et dur, ñu ngi fi di jàngale njàngale bu mucc ayib. Nañu góorgóorlu rafetal seeni njàngale rek. Ñu mel nii aussi ñu di leen bàyyee xel, fu ñu ko gis nañ ko dénoncer seen bopp balaa muy yàq seen dër. Parce que bi mu ñëwee ci quartier, peut-être ñooñu xëy na yëg nañ ko wala yëguñu ko, xaw ma, mais en tout cas waruñu cautionner ku mel nii ñëw di mbuboo li ñuy def te du ko def. Ñoom sax ñoo war di gis lu mel nii di ko dénoncer, ñun ñu di ci jot. C'est ça quoi. Man li may ñaax daal sama quartier, jàmbaar lañu, maa ngi leen di encourager. Lépp lu fi am dañ ma koy faral di yëgal, di ma ko xamal. Waaw, man it ma sol sama dal, dox ci jéego dem ci autorité yi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi, ñoom ñoo ñu yëlif. Voilà, c'est ça quoi. Loolu rek la, cautionné wu ma lii. Daara yi moom ñu ngi fi baax ba dee di jàngale jàngale bu mucc ay, mais ñii kii da dul daara, kii bande la rek, malfaiteur la, dajale ay woyoom rek di keri ay mbiru boppam, loolu rek la, waaw.
Message bi ngay lancé aussi jëmale ko ci nguur gi, ndax bu génnee mu mën a génn ci quartier bi abal leen aussi.
Waa nguur gi moom dama leen a wóolu, ndax gis nga depuis nu mu tuddati, depuis ñuy président décrété woon ne daa nañu ramasse taalube yeeg tëj daara yi ci jamono yële, ñoom dañ cee def liggéey bu mucc ayib, wax dëgg Yàlla. Jàkka yi sax bu ñu daan julli da ngay gis ñëw di xool naka la ñuy sappee. Man ba nga xamee ne yónni nañ commissaire ci sama juma pour ñu bu mu xool naka la ñuy jullee, bi ma taxawalee ay sappe ba organiser rek, moom dafa xool ne fii moom jaratul ñu fi ñëw parce que yéen a ngi en règle. Waaye ñun ni ñu doon sappee moom dañ ko respecté woon ba nga xam ne sama quartier moom, macha Allah, Déggoo nañu te ñoo bokk li ñuy bañ. Te wax dëgg Yàlla, ay nit ñu jub rek fi nekk, ay nit ñu baax, ay nit ñu responsable. Waaye autorité sax ñu ngi fi dëkk sama quartier. Voilà, donc kon loolu dama koy sant Yàlla. Voilà, donc fii moom sama quartier moom, wax dëgg Yàlla, déggoo nañu ak état lu muy doxal. Ñu ngi jokkoo ak préfet yi, sous préfet yi, commissaire, ñu ngi liggéey ak moom. Commissaire ci boppam dañuy liggéey ak moom liggéey bu rafet, bu mucc ayib. Man lu ma fa gis lu luus, dama koy dénoncer te dama koy signaler. Waaw, loolu moom am na moom.
Voilà. D'accord délégué, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare.
Waaw, maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant, yéen ñi jóge fa ngeen jóge ba ñëw fii. Fan la seen kii nag sax? Ah, Maris, voilà, gis nga, yéen a ngi jóge ba Maris ñëw di wér ba agsi fii. Bon, maa ngi leen di sant ci loolu, parce que yéen itam ñu mel ni yéen, man dama bëgg ñu mel ni yéen, parce que presse lan mooy njëriñam? Indi xabaar, n'est-ce pas? Indi xibaar, toxal xibaar, mais xibaar bu vrai et dire nag lañ soxla. Voilà, lu mel ni soo leen ko def, ku mel nii moom dama bëgg ngeen di ko siiwal rek sax, dee la ko teg rek ba waaw, parce que comme ça ñu bëri yëg ko, sëriñu daara yu bëri yeewu ci. Voilà, lii nekk na loo xam ne dama ci kontaan, parce que ku bon dañ koy siiwal, ku bon da nga koy siiwal pour mu décourager, mais doo ko encourager. Boo koy nëpp nëppal, yaa ngi koy encourager, boo koy aider, yaa ngi koy encourager, boo koy may fit, yaa ngi koy encourager. Voilà, donc ni ngeen di def, man ànd naa ci. Moo tax man nangu cee wax sax, ndax waxoon naa ci ba noppi, mais comme sama quartier la aussi, ngeen jóge Maris di wër ba agsi fii, ah, da ngeen may fekk may xaw a for bët, mais jaral na ma ma jóg wax leen li ma ci xam. Voilà, loolu la. Ma damay kontaan ci ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm samay waa quartier surtout, ah, di gërëm délégué yi ma bokkal commune bi aussi, parce que ni man rek lañ mel. Ñun dañ fi nekk pour askan wi, jiitaluñ ñu pour ñu toog di xoole. Dañuy liggéey, di surveiller, di xool, di yërnu, bokk ak police bi liggéey, bokk ak préfet yi liggéey. Voilà, pour ngir njëriñu askan wi rek. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan site bi di Wassare, nii lañ leen ko waxee woon. Tey ñu del si waatoon file ci Jaxaay ngir ki nga xamante ni dafa doon mbubboo sëriñu daara, maanaam yor li nga xamante ni moo di internat. Loolu nag sababaat fi suñu ay tànk, ñu ñëw toogoon ak ki nga xamante ni moo di délégué de quartier, doon waxtaanee mbir moomu. Mu wax ñu naata at la fi def waa ji, maanaam ay atam ci ñaata la toll, ñaata xale la daal di violé. Xale yi kat mu ngi toll ci neuf xale la imam boobu daal di tëddee. Mbir moomu nag xew file ci Jaxaay. Loolu nag sabab fi suñu ay tànk, ndax loolu ñëwoon nañu fi, waaye dañu ñëw fekk jour boobu mu nekk ci tàng-tàng bi, waa ñoom nangu wuñ ci woon a àddu. Comme ni ma ko waxee, dañuy topp li nga xamante ni moo di information bi. Loolu sababaat fi suñuy tànk, ñu mën a gisee ak délégué de quartier bu ko defee moom mu indi ci ay leeral te mu confirmé waat li ñu nga xamante ni moom la ñu waxoon ci xale yooyu, muy neuf xale yi nga xam ne moom la daal di violé. Waa ji nag jamono yi mu ngi ci loxoy yoon. Daara ji nga xamante ni moom la tëjji woon, tëj nañu ko, ndax yoon fi mu nekk nii mu ngi def li nga xamante ni moo di enquête ci li nga xamante ni moo xew foofu ci daara ji. Mbir moomu nag nekk loo xam ne lu doy waar la, comme ni mu leen ko waxee saa su nekk, ñun waa Wassare bu ñu déggee xibaar rek dañuy dem ba fi nga xam ne foofu la xewee, ñu gisee ak ñi nga xam ne ñooñu la concerné, kilifa yi nga xam ne ñoo jiite foofu, tàllal leen micro, bu ko defee ñu indi ci ay leeral. Ma koy jaajëfal bu baax a baax délégué, yaakaar naa ne sonn na, waaye teewul accordé nañu li nga xamante ni moo di interview bi ngir moom tamit mu indi ay leeral ci mbir moomu. Di jaajëfal xaalis sama doom, sama caméraman, di jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.